Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. ونشهد أن لا إله إلا الله وأن سيدنا محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وسلم وعلى آله وصحبه وسلم. Mbokk ñi ngi leen di nuyu di wax asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Di nuyu tey ziar Sëriñ Muhammadunil Muntaqa xafadahu llah wa raah. Te buñ ko nuyoo mel ne nuyu nañ jullit ñëpp, rawatina waa kër Sëñ Tuuba, wala boog rawatina murit yi, ndax ñëpp waa kër Sëñ Tuuba lañ. Di nuyu itam Sëriñ Mahmoudan moom Sëriñ Abdul Ahad mi nga xam ne teew na fi teewaayub Sëñ Tuuba ak bopp Sëñ Mañaaw, te bu ci ne it mu mat ko sëkk. Te buñ ko nuyoo it mel ne nuyu nañ mboolem kilifa yi fi teew. Di nuyu tamit Sëriñ Mañaaw Silla mi nga xam ne mooy xalifab Sëñ Mañaaw, te buñ ko nuyoo mel ne nuyu nañ njabootuk Sëñ Mañaaw gépp, waaye waa Ñaxal gépp, ndax defe naa mooy Sëriñ Ñaxal itam. Tey nag mu mel ni dañoo sas waxtaan woo xam ne woo diis la, muy waxtaane lu aju ci kilifa. Li muy diis diis nag, waxtaane ko ci kanam ay kilifa ko gën a diis, waaye nag ci ginnaaw ci ndigal la tege, mën naa am mu xaw a woyof. Ñun nag li ñu sas ñu waxtaane ko mooy ñu jàngat yoon wi nga xam ne moom la Sëñ Mañaaw daan jaar ba tàggat nit ki ba nga xam ne daraam ci diineem ak àllaaxiram du ko raw, waaye daraam ci àddunaam itam du ko raw. Nga xam ne day doon yar bu mat, nga xam ne kum noppi ci yow sa diine dana mat, waaye sa àdduna it dana mat. Ñu tënkee ko ci arab sumuliyatul manhaj tarbawiyil mañaawi, wala boog sumuliyatul manhaj at tarbawiyi al mañaawi. Loolu nag defe naa waxtaane ko ci jamono ji dana am solo ngir ñaar mbir. Mu njëkk mi mooy ñu bari ci ñi yar dañoo échec, ndax benn dañ lay yar ba tudde ba jàngale lu ñuy tudde ak mën a liggéey, waaye léeg-léeg nit ngay doon koo xam ne sa diine doo ci xam dara, la ngay liggéey itam la ci sariya wax ak lam ci nanguwut doo ko mën a xam. Am na ñoo xam ne itam danañ la jàngal naam attey diine ba nga xam ko, waaye du la tax a mën a liggéey ndax tëggatuñ la ca. Lu bari ci àdduna mën na laa raw, te loolu nag taxut lislaam jóg. Lislaam moom li ko tax a jóg mooy former nit koo xam ne dara ci diine du ko raw, waaye dara ci àdduna du ko raw. Ndax moo tax sëñ bi waxoon ne waamal li di dunya bi ma takkoonu tamkusu fiha ayyuha alfatinu, waamal li uxra qadra ma tabqa gada fiha wa man xaalafa za la qarrada. Àdduna ji danga fiy liggéey ba mel ni yow doo fi jóg ba mukk, waaye àllaaxira itam na nga cee liggéey ba nga xam ne ku la gis dangay defee ne ëllëg nga war a faatu. Moo tax alquran di ñu wax naa wabtaxi fii ma aataaka allaahu daara laaxirata wala tansa nasibaka min addunya. Li la Yàlla jox fàggu ci kërug àdduna, waaye bul fàtte sab cër ci àdduna. Moo tax ab jullit li mu war a ñaan mooy rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana. Yàlla nag ma may lu rafet lu baax ci àdduna, waaye nag ma ko may tamit ci àllaaxira. Kon kër gi gu ci manqué, ñaari kër yi gu ci manqué rek ak manqué te tàmbalee am. Kon defe naa ne loolu dana tax jàngat yoon wa Sëñ Mañaaw daan jaar ci wàllu googu am solo. Waaye dana amaat solo ci geneen wet tamit, mooy nit ku baax ku fi jaaroon nga jàngat fam jaaroon wala fam jaaroon moo ki gaayam, daa bokk ci liy jariñ ñiy dund tey. Moo tax suñu borom di ñu wax naa qad kaanat lakum uswatun xasanatun fi Ibrahima walladina maa.
Am ngeen ab royuwaay bu rafet ci Ibrahima ak ña nga xam ne ñoom la ñoo àndoon ak moom. Baatu uswa xasana boobu ñëw na ci Alquran ñetti yoon, waaye foo ko gis benn jàngale nit ku baax ku fi jaaroon fam jaaroon la, wala jàngale nit ku baax ak gaayam àndaloon fañ jaar. Yonent bi sax dañ ne ko: wa kullan naqussu min anbaa'i rusuli maa nuthabbitu bihi fu'aadaka wa jaa'aka fi haazal haqqu wa maw'izatun wa dhikraa lil mu'miniin. Kon ndekete jàngat jaar-jaari waa ju baax, dëgg dana ca feeñe, waaye ab jullit dana ca mën a waaroo. Kon jàngat jaar-jaari nit ku baax ku fi jaaroon, nga jàngat fam jaar ngir mën cee jariñu ci ëllëg, daanaka looloo fees Alquran. Kon waxtaan wu mel nii mën naa am solo ngir ñaari mbir, donte nag noonu sunu làmmiñ dese naa leer, xëy na bu ko ñeneen defoon lay gën a leer. Waaye ginnaaw li ñu cërale ci waxtu bariwut, mel na ni 30 simili du ko sori. Ñu ngi ñaan sëñ Moustapha, sëñ Muxtaar mu sàmmal ñu ko boobu jotee ñu signalé ñu. Jot nañoo jàngat dundu sëñ Mañaaw ci fànn gi ñuy waxtaan loo ba génne ci lu toll ci 18 tomb. Jàpp nañ ne nag duñ ko mën a waxtaane tey jii, waaye dañ ci waxtaane rek ba fuñ ci yem, yem fa ba ëllëg, ndax li duuf ci nag wi xëjut ci cin li. Liñ ciy wax nag ñi ngi ko jëlee ci mag ñi nga xam ne mën nañoo wax ci sëñ Mañaaw lu wér, lu ci ne it gëstu nañ ko ba mu leer nu ne wér na. Bokk na ca mag ñooñee sëriñ Muxtaar Sill, doon koo xam ne sëtub sëñ Mañaawa, waaye itam di ko xam sëñ Mañaaw, ndax jàngee na ci sëñ Mañaaw ba sëñ Mañaaw toppal ko ay roba sax yu bari. Ku ci mel ni sëñ Muxtaar Cilla Kàdd, moom it jëlee ci sëñ Mut Jobbe lu bari ak ñeneen mag ñi fi fekkoon sëñ Mañaaw. Ku ci mel ni sëñ Mañaaw Sill, moom it jëlee ci mag ñi fi newoon, ku ci mel ni sëñ Moor Neex ma toog, ñeneen mag ñi nga xam ne fekk na leen fi. Ku ci mel ni sëriñ Omar Diouf, jëlee ci baayam sëñ Mor, sëñ Modou Gay, doonoon ku miin sëñ Mañaaw, daan toog ak moom. Lii ñuy wax ci waxtaan wi ci ñooñu lañ ko jële. Bokk na ci tomb yooyu nga xam ne jàngat nañ ko ci wàll googu, ni sëñ Mañaaw daan tàggate nit ba def ko moo ko koo xam ne li ñuy tudde saadatu daarayni dana ko am, texe ak ñaari kër yi. Bokk na ca taxfiidul quraanil karim. Li muy njëkk a def mooy bu fekkee ku mën a mokkal alxuraan nga, mu jàngal la alxuraan, rawat na boo dee ndaw. Ndax xam nga mokkal alxuraan dafa am solo. Moo tax sëñ bi di wax naa: yaa ayyuha sigaaru laa tastaxilu an il huda wa bil ulumi ishtaxilu, fastaxilu bil xifdi wa tilaawa wajtanibu majalis shaqaawa. Yéen ndaw ñi, bu leen soxla woo lu dul jàng alxuraan ak fexe ba mokkal alxuraan. Ndax loo xam ne wax nañu ne ñëw na ci xaddis yonent bi ne der bii buñ ci defoon alxuraan sànni ko ci sawara du lakk. Borom xam yi firee nañ ko ne kon ku xol bu mokkal alxuraan du dugg sawara. Luy tee dugg sawara nag, defe naa ne lu ko ëpp solo du yomb. Yonent bi wax ñu ne ki nga xam ne boroom alxuraan la, yawmal qiyaam ku kawe daraja la lay doon. Ndax lañ koy wax mooy deel jàng alxuraan di yéeg, muy jàng di yéeg, muy jàng di yéeg. Lañ koy wax mooy sa daraja ci àjjana ci aaya ji ngay mujj a jàng fa lay ne. Dañ koy wax ne ko yuqaalu li saaxibil quraan iqra warqa wartaq warattil kama kunta turattilu fi dunya fa inna manzilataka inda axiri ayatin taqra'uha. Kon loola lu ko ëpp solo mënta am. Kon képp koo xam ne da ngay tàggat nit te bëgg màgg ci suñu borom, diineem mat, àddunaam mat, doo wan ginnaaw alxuraan. Sëñ Tuubaa yàgg nañoo xamal ne suñu texeeg àdduna ak àllaaxira, li ñu bëgg ci àdduna, bu dee lu baax ci alxuraan la ne, bu dee lu ñuy daw tamit alxuraan nu ca mën a, alxuraan nu ca mën a musal. Wax na ko ci béréb yu bokkul, waaye mën nga cee jël rek wenn bayit: kitaabun bihi narju min allahi rahmatan wa nanju bihi dunya wa uxra min al karbi. Sëñ Mañaaw nag, Yàlla mayoon ko ci mokkalal googu ak may, ndax koo xam ne say dongo dàgga ja ñu daan bay, boo ko masaa romb da ngay def ne ab dëkk nga romb, maanaam jëmmi sàq yi. Say dongo wet goo masa tànn ci kër Mañaaw ne da nga koy bay, nit du fa am, nit mënu faa amub tool ndax dongo yu bari. Bu fekkee wetu penku gi la tànn ne ren fi lay baye, kenn ca waa dëkk ba du fa mën a amub tool ndax dana bay lépp. Geneen wet gum tànni noonu ndax dongo yu bari. Dongo yoo xam ne fa ñu dëkk ci boppam ab dëkk la, nga xam dañuy wax ne daara ji moo ëpp ab dëkk, nga xam ne jëmmi daara ji moom àgg na ci doon ay quartier, nga xam da nga naan waa Saalum fee lañ dëkk, Waa Bawol fee, waa nangam fee, waa nangam fee. Kon kooku àggat na ci alxuraan foo xam ne man jàng naa taarix, waaye mësumaa gis ku fa àgg wala kum ca xaw a nuru. Kon du mbett buñ ne Sëñ Tuubaa nee na ko mallaktuka alquran, yow laa rafaatale alxuraan, yow laa ko moomale. Te it taalibe yi bari nañ lool, waaye ku Sëñ Tuubaa mas a wax loolu mësuma koo dégg ku dul Sëñ Mañaaw. Kon loolu Sëñ Siid doon wax ci xasida gi lu am solo la. Tudd na ca kullu muridin bi yaluuzu fal yudim tilaawatan li xayri dikrin qad rusim. Taalimul ulumi sharciya. Loolu it bokk na ci wasaa'il yi nga xam ne Sëñ Mañaaw daana ko jëfandikoo ngir tàggat taalibe bi ba mën a réussir àddunaam ak àllaaxiram, mooy jàngal ko xam-xam. Sëñ Mañaaw li mu daan def mooy diggante tisbaar ak takkusaan roba yi la daan topp. Waaye bu masaa sëlmal nag takkusaan, ñiy jàng xam-xam lay tàmbali di tëralal. Moom ci boppam waxal na boppam ne bët bu set 83 taalibe danañ ñëw fi man. Te sama kër mbooloo ngi fi. Nga xam ne day wéy di jàngale, di jàngale, di jàngale ba timis di waaj a jot mu door a bàyyi. Te it képp koo xam ne yaa ngi tàggat nit bëgg mu réussir àdduna ak àllaaxira, waroo sàggane xam-xam. Ndax xam-xam mooy li Yonent bi waxoon ne man yuridillahu bihi xayran yufaqihu fi diin. Képp koo xam ne Yàlla aw yiw la namm ci yow, dana fexe ba nga dégg diine. Ci xam-xam la Sëñ Tuubaa waxoon ne waalam bi annama tafawutul wara bil ilmi wa diini yakunu fasbira. Xamal ne nit ñi kat ci ñaar képp la ñuy rawante, mooy xam-xam ak diine. Ndax jullit bi sañu te def dara loo xam ne tegu ko ci xam-xam. Lenn loo xam ne jullit bi mën na koo def te tegu ko ci xam-xam amul. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naa fa qaddimil ilma ala kulli amal. Bala ngaa def jenn jëf na nga jiital xam-xam. Moo tax Yonent bi waxoon ne talabul ilmi faridatun ala kulli muslim. Jàng xam-xam farata la ci bépp jullit. Xëy na topp masala yi jàng du farata ci ku ne, waaye kenn ku nekk la nga xam ne mënoo koo ñàkk a jëf, jàng ko ba xam ko farata lay doon ci yow. Loolu borom risaala Alxayrawaani di wax fi xaasati nafsi. Loola nag ku bëggal nit jàmm ci diineem, bëggal ko jàmm ci àllaaxiram, doo ko sàggane. Moo tax Sëñ Mañaaw mësu koo sàggane. Ku masa ne fi moom te mën a jàng xam-xam, dana la jàngal ba nga dañu réer. Moo tax jàng ak jàngale daa bokk ci yoon yi mën a yóbbu nit àjjana. Moo tax Sëñ Tuubaa doon wax naa wa laazimu taalima wa taalluma falam yazaala lil jinaani sullama. Na ngeen taqoog jàng ak jàngale, ndax ñoom ñaar ñooñu kat duñ mas a deñ di dekk kerkeraani àjjana. Kon képp koo xam ne bëgg nga ni réussir ci àddunaam ak àllaaxiraam, doo sàggane xam-xam. Bépp yarkat it doo ko sàggane. Moo tax sëñ bi doon wax naa wa man nahaakum an taallumi fa nahyuhu ila dalaali yantami, id kullu man fi da zamani manaa min attaallumi fa innahu daa li bidaatin shaniatin id al amal in lam yakun bil ilmi shaabahu xalal. Neen képp koo xam ne nee na bu leen jàng, xamal ne tereem googu loolu, xamal ne loolu muy tere ci ak réer la bokk. Ndax jamono ji képp koo xam ne tere nga jàng, yow weesu woo woote jëme ci biddaa bu bon, ndax jëf bu fekkee tegewut ci xam-xam faaw mu yàqu. Même murid bi sax balaa jébbulu, li ko sëñ bi njëkk a sant mooy mu jàng. Dana ida btada al muridu bi tawxiidi wal fiqhi wa tasawufi al majidi muntahijan madhaba ahli sunna maa al jamaati wa tilka al junna wa baadahu yasluku in raama al wusul ala yaday mukammilin yaqfu rasul. Wax ne murid bi na tàmbalee jàng tawxiid, jàng fiq, jàng tasawuf. Bu defee loolu ba noppi nag, bu bëggee àgg ci sunu borom subhaanahu wa taala, na seeti ab sëriñ boo xam ne dana ko mën a tàggat, te sëriñ boobee doon sëriñ buy topp yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Binaa u madrasatin tarbawiya. Loolu it bokk ci li nga xam ne sëñ Mañaaw daana ci jaar ngir tàggat ab taalibe, mooy wutoon na daara spécial ngir tarbiya, nga xam ne ñam fa yóbbu da leen di tarbiya, te tarbiya lu munta ñàkk la ci, ndax nit ki boo ko jàngalee ba mu xam, Nga jàngal ko alxuraan ba mu mokkal, nga jàngal ko xam-xam ba mu ne ar, te amuti teggin, la mu jàng du ko amal njariñ. Ndax kasratul ilmi bi xayri adabi jaalibatun ilal ada, xam-xam bu bari te ay teggin amu ca, loola lor nit ki lay def. Moo tax ku mel ni Maam Cerno bi muy indi ñenn ci ay doomam Kër Mañaaw, daa waxoon ne bu fekkee am na luy manqué na doon njàng mi, waaye teggin yi moom bu ci dara manqué. Waaw, kon xam naa ñu tënk waxtaan ndax daa mel ni waxtu bi daa xaw a xat te sëñ Jiili dafa war a wax. Kon ñi ngi jégalu bu baax a baax, kàddu yi lu ci jub ci suñu borom la, waaye lu ci dëng fi noonu la, ci noonu la. Wasalaatu wasalaamu ala rasulillahi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam.
Alhamdulillahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashrafil mursalin. Ñi ngi nuyu mbokk yi teew ñëpp, di ci jiital Sëriñ Mouhamadan mi nga xam ne mooy kilifa jotaay bi ak sunu kilifa yi teew ñëpp, ñu ngi leen nuyu di leen ziar. Xam naa ngir gàttal ak ngir bëgg a dugg ci thème bi, ndax waxtu gàtt yi day daal dugg rek incha Allah ci thème bi. Thème bi nga xam ne moom la ñu joxoon nag te dañu ci wax waxtaan loo mooy ahamiyatul infaq fi sabilillah, maanaam fab sa alal def ko ci yoonu Yàlla, am ngim am solo. Loolu ci lañ bëgg a joyal suñu kàddu incha Allah. Loolu nag di lu am solo, ndax bu ñu delloo ci Alquran mi nga xam ne mooy cosaan lu njëkk ci diine, ndax Alquran mooy cosaan lu njëkk ci diine, dañuy gis ne suñu Borom subhanahu wa taala tudd na ko ci ay aay yu baree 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 bare. Bu ñëwee ci xadis Yonent bi alayhi salaam tam, nga xam ne ginnaaw bu Alquran jàllee moo ci topp ci cosaani diine yi, moom it dañuy gis ni jox na ko yitte lool. Bu ñu ñëwee sunu buntu tamit ci lislaam te mooy Cheikhul Xadim, ci ay mbindam dañuy gis ne itam jox na ko yitte lool. Yett yooyu nag buñ ko boolee ci la ñuy xam kon solo si nga xam ne am na ko. Sunu Boroom wax na ci Alquran ay aay yu bokkut, ci ay misaal yu bokkut, di ci leeral am solo fab sa alal def ko ci yoon Yàlla. Am na foo xam ne ni mu ko waxee day mel ne moom Yàlla ni mu ko waxee day mel ne waxiinu koo xam ne daa ñëw ci yow bëgg nga lebal ko, daa ñëw ci yow bëgg nga lebal ko, waaye nag mu ne la soo ma lebalee 10 dey, su ma lay fay 100 laa lay fay, te mën na koo ëpp sax. Boo ma lebalee ab 100, su ma koy fay dama koy multiplier, dama koy multiplier, multiplier, multiplier ba mu bari. Te lu bari ci Yàlla nag bokkut ak lu bari ci mbindeef, ndax gis nga fi mu wax ci Alquran daal ne man dal ladi yuqridu Allaha qardan hasana fa yudaa'ifahu lahu ad'aafan kasiira. Ana kuy lebal Yàlla, bu ko defee suñu Borom subhaanahu wa taala bu koy fay da koy ful ay ful yu baree bari. Te bu nee lu bari ci Yàlla ak li bari ci mbindeef, ñoom ñaar bokkuñu, ndax dañuy wax, dañuy xool kan moo wax bari googu, kan moo ko wax ak lan mooy lu bari ci moom. Loolu lay lu bari ci moom daanaka mën na ni moom rek moo ko xam. Kon gis nga kon foofu waxin woowu la ko wax. Mu dellu waxaat feneen ci Alquran daan ne yéen ñi nga xam ne yéen a gëm Yàlla, na ngeen fob seen alal def ko ci yoonu Yàlla balaa ab bisa ñëw boo xam ne te mooy ëllëg yawmal qiyaam, bis la boo xam ne day lu fa waay defutoon, lu fa waay jiitalutoon, perte nga ko. Te bis boobu mi ngi ci suñ kanam te faaw daan ci dox ba yegg ca, loolu mënta ñàkk la moom. Te bis la boo xam ne lañ fay jariñoo fii lañ koy waajale, lañ fay jariñoo fii lañ koy waajale. Moom la wax ci Alquran daan yaa ayyuha alladina amanu anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an yaati yawmun laa bay'un fihi wala xulla. Nga xam ne kon gis nga foofu day soññee ci fab sa alal def ko ci yoon Yàlla bala ñoo yegg ci bis boobu nga xam ne moom lu waaye defutoon ba yegg ca rek perte nga. Mu dellu misaalaat ci Alquran joxe ci yoon Yàlla am gi mu am solo, mu misaal ko ci wenn fepp woo xam ne da nga koo fob ji ko, ba nga ko jiyee mu sax, ba mu saxee daal di màgg, ba mu foccee ay gub soqi ko ca. Gub yooyu noonu bu ci nekk def 100 pepp, te yow boo ko seetloo wenn fepp nga jiwoon, wenn fepp nga jiwoon. Ndax loolu ku ko xool ci ñi bay xam nañ ko bu baax, ndax sooy ji dugub maanaam booy dem li ngay yor day doon loo xam ne da nga ko mën a yor ci sa loxo wala da nga ko mën a gàddu wala sax boo ko yanee ko ne mu àttan ko. Waaye nag boo demee ba yegg ci góob nag ba bojj bay sëf say saako nag di ko indi ci kër gi, boo amutub sareet du sotti, wala boo amut oto du sotti. Te ba ngay dem la nga yoroon, ba ngay dem la nga yoroon da nga koo ŋàbboon ci sa loxo wala boog da nga koo yoroon, da nga koo joxoon sax sa ngóor mu yóbbul la ko.
Te bi ngay ñëw ci kër gi ay saako lay doon. Suñu Borom subhaanahu wa taala nag foofu dañuy misaal ci Alquran, loolu lay misaale fop sa alal def ko ci yoon Yàlla am gi mu am solo. Kon daal wax na ci ay aaya yu baree bari yoo xam ne ginnaaw waxtu wi daa gàtt, moo tax xam naa duñ ko mën a topp lépp. Am na fu muy wax ci Alquran daan ni: "Wa anfiqu mimma razaqnaakum min qabli an ya'tiya ahadakum mawtu." Lii ma leen wërsëgal, na ngeen ci fab def ko ci yoon Yàlla balaa dee ñëw. Kañ na lool tamit ñi nga xam ne dañuy fab seen alal di ko def ci yoon Yàlla ci waxtu wu ne, mooy alladina yunfiquna amwaalahum bi layli wan nahari sirran wa alaniyatan. Ñi nga xam ne dañuy fab seen alal di ko def ci yoon Yàlla, di ko def ci guddi yi ak ci bëccëg yi, di ko def ci lu feeñ ak ci lu nëbbu. Ñooñu day nee na buñ demee bay faatu, liñ fi bàyyi suñu Borom daal subhaanahu wa taala dana ci teg loxo, fañ jëmit duñ fi am dara lu ñu tiit. Maanaam daal duñ tiit seen ginnaaw, duñ tiit seen kanam, ndax Yàlla mooy moom seen mbir, Yàlla moom moo ko yor. Kon Alquran da cee soññee lool. Am na foo xam ne day wax ne: "Aminu billahi wa rasulihi wa anfiqu mimma jaxalakum mustaxlafina fihi." Ba mu ne gëm leen Yàlla, gëm yonent bi alayhi salaam, dajaa teg ne daal ne li ma leen jox nag ci alal, nga dama koo teg ci seeni loxo, jox leen ko, na ngeen ci fab nag def ci yoon Yàlla. Loolu nag aay boobu dana tax nit ki bu ko déggee dana tax maanaam def ci yoon Yàlla yomb ko, ndax da ngay xam ne kon alal ji moomoo ko, ndénkaan la. Ndax suñu Borom li mu wax mooy mustaxlafina fii, dama leen cee wutal rek. Waaw, ndax alal moom li tax nga xam ne ndénkaan la mooy da ngaa judd fekk ko fi te da ngay faatu bàyyi ko fi. Waaw, da ngay judd fekk ko fi te da ngay dee bàyyi ko fi. Kon loolu ndénkaan la loo xam ne suñu Borom subhaanahu wa taala da ko fa teg ko ci say loxo ba noppi nag am lum la ca sas. Te loolee mu la ca sas kat sa njariñ dong la, boo ko defee sa njariñ la, waaye boo ko ñàkkee defit sa lor rek la. Kon yooyu yëpp ay aaya la ci Alquran yoo xam ne ak yeneen yu baree bari sax yoo xam ne xëy na jotaay bi moo ko mëtewut waxtu wi, waaye mënoon nañ cee gën a yaatal ci Alquran. Ci xadiis Yonent bi alayhi salaam tam buñ ci ñëwee noonu la ci soññee, ndax Yonent bi alayhi salaam day am foo xam ne ci xadiisu qudsi sunu Borom day wax ni: "Yabna aadama anfiq unfiq alayka." Yow doomu aadama, fabal sa alal def ko ci yoon Yàlla, maanaam dépensel daal. Ndax boo ko defee day ñooñu ñi nga xam ne yaa ngi leen di dimbale, fa nga leen di féete, foofu laa lay féete man yow la, yow Yàlla. Maanaam man Yàlla foofu laa lay féete. Fi nga féete doomu aadama rek, foofu laa lay féete. Yonent bi alayhi salaam tamit dellu waxaat ci xadis daan ni ku fob sax lu donte lu tuuti la ba toll ne benn tàndarma, waaye nag da nga koo fàggu ñàq ko ba mu lew la, lew la doom, nga def ko ci yoonu Yàlla. Loolu nee na sunu Borom subhaanahu wa taala da koy yor, da la koy yaral. Mi ngi mel ne rek da ngaa am sa mol wu ndaw wala sa fas wu ndaw, léegi nag nga dem jox ko benn waay mu yoral la ko, di la ko topp tool ba mu rafet, ba mu mel na mu war a mel, nga xam ne boo ko gisee ak ba nga ko koy doog a jox wute ga yéeme na daal. Loo def ci yoonu Yàlla nag lu mu tuut tuut rek, noonu la ko sunu Borom subhaanahu wa taala di fule. Waaye nag xadis boobu tamit da caa am lu am solo lu mu wax, ndax daa wax ni kat sunu Borom moom du nangu lu téyut. Maanaam bu fekkee da ngaa am alal joo xam ne da nga ko fàggoo jaarut yoon, nga fab ko def ko ci yoonu Yàlla itam, loolu sunu Borom subhaanahu wa taala du ko nangu. Sunu Borom subhaanahu wa taala du ko nangu. Imaam Nawawi day wax ne ki nga xam ne daa am alal joo xam ne léwut ba noppi nag léegi mu bëgg caa fab def ci yoonu Yàlla, yaakaar ni loolu su ko defee dana setal la des ci alal ja, kooku nee na day nax boppam rek. Ndax mi ngi mel ne sa mbubb moo xam ne dafa am sobe ba noppi nga wëlbati ko di ko fóoti sobe. Loolu kenn ku ne xam ne day gën a rëbëjoo, waaye moom du set. Kon sunu Borom subhaanahu wa taala tamit maanaam li mu diggee ci fay koo xam ne daa fab alalam di ko def ci yoonu Yàlla it, loola mooy koo xam ne alal ja alal ju leew la, yoo xam ne na nga ko fàggoo yoon nangu na ko, loolu lay wax. Waaye itam am na foo xam daa wax ne fab sa alal def ko ci yoonu Yàlla nag, loolu wàññiwut alal, waaye da koy yokk. Loolu tamit dana bokk ci li nga xam ne dana sawarloo nit ki. Waaw, ne am na foo xam ne xadis boo xam tamit day wax ne sunu Borom saa yu xëyee rek dana am na ñaari malaayika yoo xam ne dañuy wax, menn ma day wax ne yow Yàlla, ki nga xam ne moo fab alalam di ko def ci saw yoon, di ko def ci foo gërëm, kookee Yàlla nga ko wutal. Ki nga xam ne nag moom lu mu am denc nangu caa jox kenn, kooku alalam Yàlla na sànku. Te ahlu sunna nag ñoom ni ñuy waxee wërsëg, dañuy wax ne wërsëg mooy li nga jëfandikoo, loolu mooy wërsëg. Ndax wërsëg ak moomeel ñoom ñaar bokkuñu, ndax li nga moom ak li doon sa wërsëg bokkuñu. Ndax mën ngaa moom dara te loolu wërsëgu keneen la, te loola li nga koy xamee mooy day doon loo xam ne day jaar ci say loxo génn, waaye yow doo ko mën a jëfandikoo. Waaw, kon wërsëg mooy li nga jëfandikoo ak li nga xam ne da nga ko def ci yoonu Yàlla. Te Yonent bi alayhi salaam ka nee na doomu aadama su faatoo, ñett ñoo koy topp: ay bokkam, alalam, jëfam. Ay bokkam, alalam, jëfam.
Bokk yi moom saa yoo xam ne jébbal nañ la sa borom ba noppi, daan ne léegi nañ ko defal nangami laxlaas, dañ daal di ñibbi seeni kër de, tàmbalee la jënd seeni soxla. Moom fàtte nañ la moom, noppi nañ ci yow, foofu lañ mën a yem ak yow. Sa alal tamit saa yu àndee yow ba ci sa buntu bàmmeel, danaan la fii laa mën a yem ak yow de, du dugg mukk fekk la fa. Kenn képp mooy ki nga xam ne léegi moom boo duggee mu dugg ànd ak yow, mooy sa jëf. Sa jëf moom foo mën a nekk dana la fa fekk. Kon nga xam ne kon loolu itam lu mat a bàyyi xel la. Loolu nag ay xadis la yu bari yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam wax na ko ci. Waaw, ñi nga xam ne sax léegi dañoo nekkoon ay saxaaba ci saxaaba Yonent bi alayhi salaam te Yàlla defutoon ñu am alal, buñ masaa dégg li nga xam ne moom la Yonent bi alayhi salaam di wax ci ngëneelul fab sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, dañuy fab seen alal, seen ngëneelul fab seen alal di ko def ci yoonu Yàlla, dañ daa ñee ñi nga xam ne ñooy borom alal yi, di leen ñee lool. Ba sax ñoom ñu def ab délégation ñëw ci Yonent bi alayhi salaam, daan ne ko kat borom alal yi day yóbbu nañ yëf yi, li am njariñ lépp jël nañ ko. Ndax ñoom day dañuy julli comme ñun ni ñuy jullee, di woor comme ni ñuy woore, di def lépp lu lislaam santaane, ba noppi nag am benn bu ñuy def boo xam ne ñun mën nu ko, te mooy dañuy fab li des ci seeni alal di ko def ci yoonu Yàlla, noonu loolu mën nu ko. Yonent bi alayhi salaam daan leen kay subhaanallahi rek boo ko waxee loolu mel na nga ne ko saraxe, allahu akbar boo ko waxee mel nga ne lu saraxe. Ñoom ñaar rakkaa yoo xam ne da nga ko julli ci yor yor sax day tax taxawaayu sarax. Léegi nag bi ko borom alal yi yëgee, ñoom it di def comme ni fuqaraa yi def, ñu dellu ñëwaat ci Yonent bi daal alayhi salaam, daan ne ko kat la nga ñu santoon kat gis na ne gaa yi borom alal yi ñu ngi koy def. Mu ni leen nag kon loolu ba mu ngeen xam ne nag loolu jagleeg suñu borom la, kon loolu moom kenn mënu dara. Te Yonent bi alayhi salaam nag nee na ñaar dong ñoo jara ñee, ñeetaane bu doon am ñaar képp lañ war a ñee. Mooy waa ji nga xam ne suñu borom subhaanahu wa taala da koo jox xam-xam ba noppi mu ciy jariñ doomu aadama yi guddeeg bëccëg, ak ki nga xam ne Yàlla da koo jox alal mu di ko tas ci yoon, di ko def ci yoon Yàlla. Ñaar ñooñu képp bu ñeetaane doon am dañuy wax ne ñaar ñooñu dong ñoo jara ñee. Kon loolu lépp ay xadis la yoo xam ne Yonent bi alayhi salaam wax na ko ci ak yeneen yu baree bari. Waaye bu ñëwee ci mbindi sëriñ bi tam, sëriñ bi da ngay gis ci Masalikul Jinaan day wax ne amma tasadduqu mahal infaaqi fa jamahal xayraati bittifaaqi. Nee na saraxe ak fab sa alal di ko def ci yoonu Yàlla, mboolem lu baax mi ngi ci biir yaar yooyu. Mboolem lu baax mi ngi ci biir yaar yooyu. Nga xam ne kon boo xoolee day mel ne wenn bayit boobu tënk na mboolem li ñu waxoon lépp. Mboolem li baax, te xam nga li baax lépp moom ni su ko wax, ndax boo doon wax fii ba suba it li baax lépp mënoo koo jeexal. Waaye nag mboolem lu baax lépp ñu ngi ci biir yaar yooyu. Gis nga mu ni ka kulli maa yakun naf'al muslimin, lépp loo xam ne rek boo ko defee jullit ñi lay jariñ, mboolem lu baax ngi ci. Moo xam da ngay tabax ab hôpital, wala nga tabax daara, wala nga defar aw yoon, wala nga defar ab forage, bënn ab forage boo xam ne nit ñi dañ cay jariñoo, yooyu yëpp lu mën a jariñ nit ñi la. Te nee na ëllëg yawmal xiyaam, saa yoo xam ne suñ borom subhaanahu wa taala dajale doomu aadama yëpp, ñu fab siraat gàcc ko ci kaw sawaru jahannam, ñëpp jaaxle, day am ko yëkkati kàddoom ca kaw daan ne ana ñi doon liggéeyal jullit ñi? Ñu ni ñi ngi nii. Ñu ne leen ay wa yéen moom wéy leen àjjana, suñ borom du seet dara ci seeni mbir, daal di leen wéy, amu leen lu ngeen taxaw, amu leen lu ngeen fii seetaan. Moo tax nag sëriñ bi ci Masaalikul Jinaan mu wax ne kon yow nag ginnaaw loolu noonu la demee, kon yow na nga farlu ci liggéeyal jullit ñi ndax njariñ li ci nekk. Nga xam ne gis nga sax ci Masaalikul Jinaan day wax ni njëriñ, maanaam ngëneel yi nga xam ne moo nekk ci fab sa alal di ko def ci yoonu Yàlla ak sarxe, bari na bari goo xam ne yéeme na, jéggi na dayoo ci bari, te loolu lu borom xam-xam yi dëppoo la. Kon daal buñ tënkee li nga xam ne moom la ci Alquran wax, te mooy aay yooyu nga xam ne moom la ñu ubbee, ñëw ci xadis Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, gis lim ci wax, gis sëriñ bi tamit lim ci wax. Waaye moom loolu da ko doon wax ba noppi nag, waaye yëmutoon ci waxi kese yi, waaye da ko doon dund. Ndax gis nga naaru ganaar ba mu koy tagg, li mu ko wax mooy sëriñ bi day bu fekkoon daa am sikk, sikkam dañuy wax ne mooy jaamu Yàlla ak jariñ mbindeef yi suba ngoon. Bu amoon sikk dañuy wax ne kon sikkam mooy jaamu Yàlla ak jariñ mbindeef yi suba ak ngoon. Te loolu xam nga ñiy jàngale balaaxa dañuy wax dañoo wax ne waxin bu mel noonu boo ko gisee liñ ci jublu mooy aw tagg woo xam ne da nga koo jubloo dëgëral. Waaye nag da nga ko defee ci façon boo xam ne ku la dégg day yaakaar ne léegi da ngay ŋàññi ki ngay wax, ki ngay waxal ko ŋàññi, te fekk jubluwoo ko ŋàññi, waaye da nga ko jubloo tagg. Mooy wa maa aybuhu, noonu ma ko waxee ba bayit ba daanu, nga xam ne sikkam mooy jariñ doomu aadama yi suba ngoon rek, moo loolu mooy sikkam. Kon nag mun dajalee aay yii ñu fi tudd, dajale xadis yi nga xam ne moom la ñu fi tudd, ak itam bayit yi nga xam ne moom lañ tudd te jële ko ci mbindum sëriñ bi. Loolu lépp buñ ko dajalee, liñ ciy jànge mooy am solo goo xam ne fab sa alal def ko ci yoon Yàlla am na solo, am na ko solo.
Alal nag buñ ko waxee doonul rek maanaam xaalis wala leen lépp loo mën, ndax sa doole sax boo ko fabee def ko ci, mën nga ko jox sa yoon, mën nga ko jox Yàlla. Sam xel mën nga ko jox yoon Yàlla. Kon alal mooy lépp loo xam ne nit ki maanaam am na ko rek. Ginnaaw ko nag waxtu bi daa fa xat, xam naa kon ñu tënk foofu. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu.
Ñoo ngi nuyu bokk yépp nag, di nuyoo nuyoo boo xamante ne bi ne xol bu sedd la àndal, ndax tey bis bu xat la te jot amut. Dagg gi ngeen dagg seen yitte ñëw ngir jëmmi sëñ Mañaaw rek, njabootu sëñ Mañaaw gépp yëg nañ ko, te ka ca jiitu nag mooy Serigne Sidi moom Cheikh Abdou Lahad. Ñu dëkk fii ci kër sëñ Mahamadan di ko fi defee. Loolu nun amuñu lu ko ëpp, teraanga ju ëpp jooju amuñu ko. Sëriñ Dan, bokk yëpp ñu ngi lay sant te di la gërëm, ndax nangul gi nga nu nangul nu def ko fi lu rëy ci nun la. Ndax bi nu ñëwee di la ko wax it, xol bu sedd nga ci àndal, mel ne loo yàkkamti woon la. Li nga ciy bokk bokk bokk, mënoon ngaa joxe ngànt. Maanaam bi ma ànd ak sëñ Madiama ak ñi ma àndaloon ba ñëw fi, maanaam li nga nu wax rek doyoon na sëkk. Sant nañ ci bu baax a baax a baax. Xam naa nag tey ndaje mi ni mu waroon a demee am na tuuti gàllankoor, ndax yitte yi dafa bari ba ñi waroon a teew ñëpp sax xëy na teewuñu, waaye ñoo ngi sant ñi fi teew ñëpp, di sant góor ñi, di sant jigéen ñi, di sant ñi nga xamante ne bi ne bëggoon nañu teew te teewuñu. Xam naa nag ñu lim lenn ci li fi teew. Sëriñ Moustapha Mbacke moom Cheikh Abdou Lahad yebal na fi doomam sëriñ Bassirou Mbacke mu ànd ak Baye Talla. Sëriñ Abdou Lahad Sohibou yebal na fi doomam sëriñ Saliou. Waa ñi nga xamante ne bi ne ñoo moom bés bi, muy sëti sëriñ Mat Lamine Gaye yi, teew nañ fi délégation bu am doole ci njiit li sëñ Alamine. Ñi nga xamante ne bi ne maa ngi leen di bëgg a lim ci soxna yi it, dama leen a mënta ñàkk a tudd, waaye ñooy borom bis bi. Ci ndigalul soxna May Abo, soxna Maam Jeng di rakkam teew na fi ak soxna Ami, soxna Maam Mareem moom sëriñ Seex Sohibou moom itam teew na fi, ak bokki taalibe yu baree baree bare. Xam naa ñooñu bu ñu leen tuddee rek day doy, ndax waxtu bi dafa xaw a gàtt. Waaye na ngeen xam ne njabootu sëñ Mañaaw gépp daal maase nañ sant leen. Sant gi nag dañ koo jaarale ci man, waaye samay kilifaa ngi fi sant ma ko, muy sëñ Maxtaar Sila di sunu mag ak sëñ Daam Sila. Ñoom ñu ngi nii teew. Xam naa bu fekkoon ne jataay bi yaatu na sax, ñoom kenn ku ci nekk dana jël kàddu ndax seen xol bu sedd. Waaye ñoom ñëpp nag seen kàddu dañ koo tënk ci kàddu sëñ Mahamadan, ndax bu waxee rek waxaale na leen. Kon kàddu gi dañ koy jox sëñ Mahamadan mu nuyu mbooloo mi, sant leen, bu ko defee ñu tëj ko. Kon wasalaamaaleykum. Bisimilah kaay.
Sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fil haali wal maali. Sayyidina Muhammadin wal aali wa sahbihi fil haali wal maali. Waj'al kalaami wa midaadi lillah wa lirrasuli junnatan an kulli laa. Waj'al kalaami wa midaadi lillah wa lirrasuli junnatan an kulli laa. Waj'al kitaabati kal a'maali as-saalihaati liyaqud amaali. Waj'al li wajhikal kariimi xaddi barakatan li wisri saati'ati. Waj'al bi jaahil Mustafa huruufi min ahsamil buruuri wal ma'ruufi. Waj'al bi nasmi fawqa sawmi wa xayri min maanihaati lawmi. Waj'al bi nasmi fawqa sawmi wa xayrihi min maanihaati lawmi. Wa xaalidi tafsiira wa taamina li abadan ma'a ridaamina. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana, ya hibbana. Ya rabbana, ya rabbana, ya rabbana. Ya rabbana, ya rabbana, ya hibbana. Subhaana rabbika rabbil izzati ammaa yasifuun wa salaamun alal mursaliin walhamdu lillahi rabbil aalamiin.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ñu ngi nuyu mbokk yi fi daje yëpp, Di leen siyaare yéen ñëpp, kenn ku nekk ci turam ak santam. Di am mbégte mu rëy mu kawe ci lii ñuy sumb te tàmbalee ko ci barab bii. Ma bég ci mbég mu rëy rëy, ndax tey jii gis naa fi ñoo xam ne gëj naa leen a gis lool, te ñun ñëpp benn lan soqi koo ci kenn. Yàlla dogal nag ngeen ñëw daje fii tey, nuy waajal bisu koo xam ni ku mat a waajal bisam la. Ci lislaam rek, lislaam képp bu toon Sëñ Tuubaa, jar na waajal bisam ak rëyal ko ak fonk, ndax li mu jëf ci lislaam ak li mu xamal ay doomi jullit, li nga xam ne moo gën ci jullit muy alxuraanul karim. Defoon ko muy aw sasam woo xam ne musta boy ci àddina, defoon ko muy ab liggéeyam, muy sëñ Maniaw Sylla mii ñuy fas yéene waaj bisam, di ko def, di ko tàmbalee fii ci jataay bi tey. Moom nag diggam ak sëñ Touba daanaka mën nañ cee bañ a wax dara, ndax lu ñëpp xam la, lu ñëpp teg bët la. Fi ko sëriñ bi tegoon ni ñëpp xam na ko. Doy na ca tegtal yéen su ngeen fàttali ko yi siyaare ji ngeen sëñ Saliou ma ànd ak yéen. Benn seede rek laa ci indi bu sëñ Saliou waxoon te yéen a ngi toog. Dafa waxoon ni sëriñ bi dafa jëndoon ay seng ca taax ya, daaj ko ci kër sëñ Mbàkke Jaxate, di ko téye lu man 3 weer, di ko topp loolu la mu gën a fonk muy alxuraan karim. Loolu la ko daal liggéey loo defoo woon ko it, tegoon ko fu kawee ci jaxasoog biir koo xam ni lu ci bari dañ ko sañ a leeral, ndax mbirum baatin la. Waaye ñi xam xamoon nañ ni fa mu ko tegoon kawe woon na lool. Benn rek la ci indi ci ni ko sëñ bi defoon. Sëñ bi téye na ko njaarim ba di ko yeewi. Diggante ba mu fay nekk nag ci kër gu mag, Cheikh Ibra Fall mu mag mii ñëw fa siyaari sëriñ bi, gis ko, jaar ci moom ni ko: "Sëñ Mañaaw, bu la ku baax ki yeewee nag ma dimbali jaar si ci man ci kër Seex." Sëriñ bi yeewi ko, mu jaari ci kër Seex seeti Seex Ibra Fall. Ba mu àggee, ñaari baat yi rek la ko Seex Ibra wax. Ba mu ko teralee ba noppi, daf ko ni: "Sëñ Mañaaw, sëriñ bi di nooy dongo yi, waaye nawlonte nag yéen la ko def." Ndax loolu ñu bari xam na ko, duma ci sori ci ay jataay, waaye ku xool tuuti rek gis njabootu boppam gi, kër goo mën a dugg ci këru sëñ Tuubaa rek, mën nga fee génne ku bokk ci libaas. Cër boobee la joxoon sëñ Mañaaw, jàpp ko ci moom, jàpp koo xam ne démb la woon, ca bañ de ca bañuy jaxasoo ca daara ja, ca la jàpp ko amoon. Te sëñ Mañaaw mosu caa dellu gannaaw ba ni sëriñ bi wàcce. Bi sëriñ bi wàcceet, mu kàllaf la woon, kilifa la woon, waaye daa wéyal loola ci sëñ Modou Moustapha, wéyal ko ci njabootu sëñ Tuubaa gépp nag, ba loolee tey jii moo fi nekk ba nëgëni. Kon nag ñu di leen ci soññi, di ci soññit képp koo xam ne jaaroon nga fa, moo xam bokk nga ci waa kër sëñ Tuubaa, ndax ñun ña fa newoon xamoon nañ Cheikh Mouhamadou Fadal, njabootam ya fa nekkoon, ñun ñëpp teg nañ ci suñu bët, ak ñan fa nekkoon ci suñuy nawle ñu bokk sëñ Tuubaa ci këri sëñ Tuubaa yëpp. Ñuy soññe nag képp koo xam ne mas nga faa jaar ca daara ja, bis bii ñuy dëgmal ñu mottali ci wëllëre. Kenn ku nekk teral nañ la fa, xamal la fa alxuraan. Loolee nag na nga delloo njukkal la sëñ Mañaaw ca bis ba ci njàngum alxuraan ak teraanga jom man nga def ko fa ak teewe ko. Loolu gannaaw bu ñu soññee suñu bopp, ñu ngi koy soññ ñi ñu bokkal ñëpp sëñ Tuubaa. Di sant nag bu baax ci sama wàllu bopp, gannaaw ci yóbbaale naa sama mbokk yii fi teew, muy soxna Maam Dieng, soxna Ami, ñoom ak ñoom ñëpp yóbbaale naa leen ci wax bii may wax. Mooy sant naa bu baax, ndax nit amul lu dul ay bokkam, te yéen yéene suñuy bokk, di mbokk yoo xam tam mënees na leen a tiitaroo, mënees na leen a wone. Mbokk moo xam ne mënoo koo jam ci dara lu dul mu teg tànkam ci lislaam, mënoo koo jam ci dara lu may bëggug sëñ Tuubaa muy alxuraan karim. Bu la Yàlla baaxee nga bokk ci ñooña, da nga koy tiitaroo di ko sagoo. Yéen mbokk yu ñuy tiitaroo, lu mbokk yu ñuy tiitaroo ngeen, mbokk yu ñuy sagoo ngeen. Bi loolu jàllee nag, benn mbir rek laay waxaale fii balaa ñëpp a dem, mooy bis bii ngeen di waajale bisub sëñ Mañaaw bi. Maa ngi koy sàkku ci yéen ci daraje sëñ Tuubaa, saa bu dellu seetee, képp ku ci bokk ci askan bi na nga ñëw yendu seeg man.
Loolu yéen ñëpp ñaan naa leen ko, ak képp ku dëkk ci dëkk ba te toxu nekk Tuuba ak koo mën a doon rek, ñaan naa leen bis bi bu delseetee ngeen di ko waajal, ngeen defe ko ci kër gi, yend ko fi ba jant bi so. Loolu moom maa ngi leen koy ñaan yéen ñëpp, di sant di gërëm képp ku fi teew. Nu fas yéenee waajal ko nag. Lay Bamba, kon bis baa ngoog, nan ko ànd ba lépp jeex, te lu ngeen ci def rek nun ngeen ko defal, ndax ñoo ñoom benn lan génn suñ ma ñaaw fenn. Ñu ngi sant ñëpp, di gërëm ñëpp, di ñaanal ñëpp ci barkeb Sëñ Tuubaa, Yàlla defal leen tawfeex, te képp ku fi teew say aajo faju ci saayir ak bàccin. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.
Jërëjëf Mbacke, yàlla na nga fi yàgg yow itam, yàlla na nga fi yàgg.
Rafah TV, une chaîne de télévision culturelle et religieuse. Rafah TV, ñëppay dañ agréer.